Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa site Xelcom, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Wat bi li ma gisagum jaaragum na yoon, mais fenn rek laa fi gis benn jafe-jafe, muy université Cheikh Ahmadou Bamba fi ma watee, ndax am na ay jigéen ñoo xam ne dañ faa ñëw. Bi ñu fi ñëwee, dañu leen a xool ni leen nekku leen ci fi nga xamante ni mooy électeur bi. Waaw, loolu daal, électoral bi, loolu daal jaaxal na leen trop, parce que man def nañ foofu benn interview sax, ñu laaj leen ba xam yéen da ngeen a joxe woon seen carte d'identité wala nu mu demee noonu. Léegi bi ñu leen laajee, nee nañ am na ku fa ñëwoon jël seeni carte d'identité, xamuñ nag dafa changé seen bureau de vote xaw ma. Ak jafe-jafe bi nga xamante ni soxna yi dañuy ñëw pour bëgg a voter, ñu ni leen Samla la ñuy voter wala université bi ni mu demee ci biir, ndax dañuy def Daaru Xuddoos 2 ci biir université bi, mais da ngay jàll wër ba nga xamante ni jeexal nga fi nga xamante ni mooy université bi, nga door a am foofu université Daaru Xuddoos ak Touba Mosquée ak Madiana yépp foofu la ñuy watee. Loolu daal mooy jafe-jafe. Maa ngi nii nag door a wàcc si Kër Ñang di xool ba xam jafe-jafe bi, mais man maa ngi voté université bureau 57 bi, foofu laa watee, waaw.
Disposition bi pour sécurité bi, est-ce que foofu doy na wala?
Macha Allah, sécurité bi moom foofu am aw na yoon. Force de l'ordre yi ni ñu liggéeyee, macha Allah, aw na yoon, parce que ubbi nañ tey seeni kanam ba nga xam ne léeg-léeg sax da ngay gis ku fa réer, ñu gindi la, teg la ci as ba nga xam ne di nga xam fi ngay watee, ñu ne la bureau bii ngay watee. Loolu moom it ba tey gis naa ko fi. Maa ngi door a wàcc nag fii ci Kër Ñang, mais gars yi maa ngi leen di wax nañu génn wate ji.
Ndax participation bi faible na trop.
Faible na trop, faible na trop, parce que da ngay gis bureau de vote yoo xam ne da nga fay dem, doo fa gis benn nit, doo fa gis kenn daal, doy na waar daal, waaw.
Est-ce que jàppoon ni tamit loolu ci ay jafe-jafe la bokk ngir nit ñi bindu ji ci élection yi, buy élection naree am, ñu teel a bindu pour préparer li nga xamante ni moom mooy seen ay élection?
Waaw, loolu moom xam naa jafe-jafe yi itam am na foofu, parce que dañoo war a teel a bindu ji, teel a jëndi seen carte électeur, mën a voter, mais jafe-jafe bi itam léeg-léeg ci ñun lay doon, waaw, parce que boo bindu jiwut doo mën a voter, soo jëliwut sa carte électeur doo mën a voter. Kon loolu jafe-jafe yi ci ñun ñii la. Te booy dem xare, dañ naan la da ngay yor arme, te arme bi yëpp, arme bi mooy carte électeur.
Lan ngay wax li nga xamante ni mooy député yi pour ñu bañ a nekk député du parti, nekk député du peuple, bu ñu nekkee ci pencum ndaw réew ma, bañ a nekk député du parti pour teewal fa askan wi?
Waa député yi nañu xam ne askan wi moo leen fal, ñoo leen teg ensemble ba ñu nekk. Bu ci kenn nekk député parti, nañu nekk député peuple. Nañu ñu xam ne askan wi li ñu bëgg ci ñoom, ñu bëgg li leen ko, di leen ci jàppale. Ndax député am na loo xam ne mënu koo def, waaye am na loo xamante ni bu ñu ko joxee budget pour mu signé ko, war naa xam la muy signé lan la. Nañ ñu fa nekkal ngir Yàlla ak yonent bi. Ni ñu wàccee ci campagne bi, di ñu seet si, di seet si Sénégalais yi, di maanaam di xool population bi, di xam seeni jafe-jafe. Buñ leen falee, nañu continuer jafe-jafe yooyee, xam ne jafe-jafe yooyee moo tax ñu fal leen, ñu xeexal leen ci ensemble ba loola jeex. Waaw, waaye nekk député parti amul solo, nekk député population bi moo am solo, mais nekk député parti amul solo, waaw.
Jërëjëf, merci Adja.
Waaw, jërëjëf.
Siyaare bu baax, sa tur?
Waaw, maa ngi tudd Malick Niang. Malick Niang, dëkk fii ci Touba Mosquée. Waaw, ñëwoon doon def ci sama droit citoyen comme ni ñu ko yoon sante. Ma ñëwoon fii nag ci Kër Baylaat Touba, doon fi voté. Fi laa doon, fi la sama bureau nekkoon.
Nan nga gisee élection yi ak voté yooyu?
Waaw, man de bi ma demee fi nga xam ne fi laa war a voté, vraiment bari na ay bureau yu baree baree bari yu fa nekk. Bureau 19 laa voté. Macha Allah, wër naa bureau yëpp xool, nga xam ne daal jàmm ak salaam rek moom moo am foofu, amul benn bruit. Nit ñi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk ci tekk ak tey di voté si massivement ndànk-ndànk daal.
Naka jekk fa nga daan voté wala?
Waaw, naka jekk maa ngi daan voté Al Azhar Ndaam. Bi ñu defaraatee carte d'identité yi nag lañ ma transféré, yóbbu ma fii di Touba Ndamaatu, Kër Baylaat Ndamaatu.
Waaw, bi ñu changé carte d'identité yi. Waaye waaw, macha Allah, sécurité bi foofu, gis naa police daal mi ngi entouré bureau yëpp. Bureau boo dem am na ay takk der yu ñu fa nekk. Police daal laa fa gën a ràññee ci wàllu sécurité. Vraiment ñoom ñi ngi kii, parce que man ñoo ma doon guidé. Man wër naa sama bureau ba sonn, di ko wër, di ko wër, mënu ma ko gis. Après ci laa ñëw laaj benn policier ne ko: "Waa, bureau 19 fan la?" Fi mu nekkoon xaw na ruqe tuuti. Mu ne ma: "Boo tourné nii ca ginnaaw da nga gis sa bureau." Après ci laa tourné, ma laajte nag, ñu guidé ma, ma egg ci biir, daal di def sama vote.
Député yi ngir buñ leen falee ci Assemblée nationale bañ a nekk ay député di parti toogal fa seen bopp.
Waaw, loolu laaj nga laaj bu ama am solo. Maanaam tey boo xoolee réew mi ni mu demee nii, ñu ci baree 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 bari dañuy wax bu ñuy campagne danañ jàppale peuple bi, danañ def lii, danañ def lee, di campagne ci biir nit ñi. Waaye li ëpp solo maanaam mooy fexe ba nga nekk député du peuple, maanaam nekkal fi askan wi, nekkal fi sa gox, ñuy gis ne yow mii yaa ngi def effort. Waaw, waaye wax dëgg dëgg rek moo neex Yàlla. Bëri na ci ñoo xam ne nii bu ñu leen falee rek, daanaka gox ba ñu dëkk da nga fay gis daal ñu tumuranke loo xam ne dañ ko fa war a def. Loolu itam daal nekk na loo xam ne moom mooy indi ñaxtu bu méttee méttee métti ci biir askan wi. Waaw, bëri lu ñu loo xam ne nii dañ koy war a def, duñ ko def, wala daal mooy indi ay jafe-jafe.